Yéen bokki àdduna, Cheikh, yéen bokki Sénégal, yéen bokki àdduna, Cheikh Mouhamed Ibrahim di borom xam-xam bu mag bu kenn dul naatable ci wàllu ñaan, seet, maanaam asraar ak wàllu fajum cosaan. Képp koo xam ne da nga bëgg a tàggalikook cigarette wala sangara, ku rab jàpp wala ku mënta am doom wala ku néew kàttan ci wàllu sëy, wàllu gàllaaj ngir aar sa yaram, mbirum samp nit wala gàllaaju kër wala mu jox la daraja ju mat sëkk ak bayre, seetil Cheikh Mouhamed Ibrahim. Loolu mbokk yi moo ma ci doy fii ci biir réew mi. Mu ngi nekk ci Nord Foire, téléphone am 77 187 61 30.
Boo gisee ni mu demee nii rek, da nga xam ne ñun combat bi am na fu ñu ko teg, parce que li waral loolu, Mbagnick doomu mbër la, Yàlla moo def loolu, daf koo donn. Donc nit boo ko donnee nag, saa yoo amee bés rek war nga wane ne man li ma donn dafa war a dëgër. Mu doon nag koo xam ne bon, lépp luy mbër di am am na ko, am na yar, am na teggin, mën naa bëre te ñeme na entraînement. Moo tax li daal mooy que préparé nañu combat bi, xaar le jour ji, incha Allah, Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Père, gannaaw loolu, fan yii gis nañ làmb fu mu toll, nan nga gisee làmb?
Waaw, fi làmb toll mooy defar rek. Xam nga am na ay jamono footballu Sénégal dafa yàqu woon, y avait des problèmes, donc dirigeants yi comprendre ne pour football bi def, il faut ñoom ñu booloo defar. Tey moo ñu may tey Sénégal jël sax Coupe d'Afrique. Làmb ji nag jamono yi xëy na am na ay problème. Problème yi sëpp mooy les promoteurs amatuñu ay sponsor, te loolu problème la. Beneen bi ci topp aussi, image yi xale yi di def nañ ko bàyyi, parce que lu toll ni bisu arène nationale ñu gis ni ko xale yi defee, yooyu daal dafa bokk ci li arrière làmb. Moo tax daal yooyu ñu ngi koy ñaawlu à chaque fois.
Moom combat bu nekk suñu kanam, muy combat Bombardier ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Ñu bëree woon combat bi nekkaat revanche, nan nga gisee combat boobu?
Non, revanche moom du yomb, revanche boo gis du yomb, d'autant plus que nag Eumeu dafa am fu mu jógee, Bombardier am fu mu jógee. Bombardier li na ci xelam yëpp mooy daanaan xale yi, am na kàttan bi, am na doole, mais attention ci ba ñu njëkkee bëre Eumeu Sène moo ko daanoon, te ki la daan dafa am benn avantage psychologique boo xam ne day nekk ci moom. Ba tax ne Bombardier il faut que mu respecté Eumeu Sène, Eumeu Sène il faut que mu respecté Bombardier. Te combat bi maa leen ko wax du yomb ci ñoom ñaar, dinañ bëri combat bu méttee métti.
Nan nga tuddee du yomb?
Waaw, parce que ñoom ñaar ñëpp pare nañ ci, te ku si nekk dafa bëgg a gagner combat bi pour amaat beneen position ci làmb ji. Moo tax du en général loolu bu amee rek du yomb.
Ah, avantage bi ci kan la nekk?
Avantage bi mu nekk nii, maanaam ki daanoon mooy am avantage, parce que moom maanaam moom moo comme li ma wax tout à l'heure, day am benn avantage psychologique. Bombardier nag am na fu mu jógee, maanaam victoire bi ci Balla Gaye da ko gën a motivé waat, gën ko yokkaat jom, gën ko yokkaat doole. Waaye nag il faut mu def attention ci Eumeu Sène. Eumeu Sène bu maanaam kenn mënu ko tagg ci làmb, bu ko neexee ñëw mel nii, bu ko neexee ñëw mel ne la, mais combat bi du yomb.
Gris Bordeaux Balla Gaye mois d'août, nan nga gisee combat boobu?
Waaw, combat bu neex la, mu doon combat boo xam ne aussi Balla dafa am si lu mu jógee, te bu bëggee amaat place ci làmb ji il faut mu wonewaat loo xam ne mooy tax mu bokkaat ci làmb ji, parce que combat bi vraiment ay amateurs ay supporters kon si nañ ko mere. Léegi nag combat capital la am contre Gris Bordeaux. Gris Bordeaux aussi moom it waa Médina, Fass, Gueule Tapée bëgg nañ mu ñëwaat, xam nga renouer avec la succès, ba tax na ñoom ñaar combat boobu tamit du yomb.
Ah, Diène Kaïré ci lu mu ne ak lu muy xaar?
Diène lu mbër di def pour amateur yi naw la, lu mbër di def pour nit ñi bëgg la, lu mbër di def pour nekk ci kaw lépp, Diène dajal na ko, def na ko. Bëri na ay combat capital, daan na gaa yi, ku ko jël ku ko jëlul da nga koo ragal. Diène Kaïré jamono yi mbër mu ko jëlul da nga koo ragal. Nañ waxante dëgg, amatul kenn ci làmb ji kuy takk ngemb bañ a bëre Diène. Def na ko ci palmarès, def na ko ci at, def na ko ci léppam. Ëppatuñ ko doole, taxuñu ko bëre, toppatuñ ko ginnaaw. Waaw, mbër nag bu defee ay résultat ba toll fii, lan moo ci des? Nañu ñëw bëre xale bi moo gën.
Comme ñan ñoo war a bëre ak moom?
Dama ne la ña ca kaw, des fois sax dama du ma cité ña ca kaw, les VIP ba ci ñoom Moussa Ndoye ak ñoom Siteu ak ñoo ñëpp pare nañu.
Ca kaw.
Siteu jamono yi def na benn déclaration, bu la caméra yi wëree del wax li nga xam ne moo nekk. Diène ko gën palmarès fuuf, moo ko gën fuuf.
Kan Siteu?
Tegal ñu Diène daan ak moom ñi mu daan wiiru.
Wiiri wiiri bi dafa yàgg, dañu war a bëre. Buñ warul woon bëre man dama ci wax, mais bu ñu bëree Diène ko ëpp doole, moo ko mën, moo ko dàq ba da koy boot di bëre ak moom. Fu mu ko téye làmb ji jeex, man maa la wax lii. Kon bu fekkee ne danaan noo ay mbooloo, ban mbooloo? Bés bu ñu bëree ñu xam ne ëppatuñ ko mbooloo. Diène bés bu bëreewaatee fii ñu xam ne kenn ëppatu ko mbooloo. Medina, Gueule Tapée, Kër Ndiaye Lo, Derklé, Grand Yoff, Jëppal, waxu mbooloo moom bu ñu ko kenn waxati, egg na. Waaw, Ba ci kaw.
Daa war a bëre ñi si kaw. Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Ñu dem si Diène.
Te bul lay palmarès wala yooyu. Te man xam nga rek nekkul ne li ma wax gars yi chaque jour du ma bëgg sax di ci wax, Yàlla seede na ko, comprendre nga? Parce que dafa dul mbër boo xam ne dama ko teg sama ambition ci moom ci làmb.
Kon xooloo Siteu.
Ah non non, man su ma naroon xool si des yi kon mën naa bàyyeeku, parce que kon sama objectif atteindre naa ko. Mais Yàlla seede na ne sama vision romb na ko loolu di dem.
Looy wax ni?
Ah non, yow.
Da ngaa bëgg wax ni Bëreeg Siteu ak ñàkk bëreeg Siteu nga yemal.
Du ma waxantu. Mais su ma bëree si dafa la ma yóbbu. Man ay naanaan laa bëre, ay combat jànq. Ñoom booy xool marle, xam nga. Yoo xam da nga jël combat bi koña gars yi ne la yow moo loolu. Nga ñëw bëre ñoom dem. Te Siteu combat coow la nii rek. Man mbër yi laa soxla, der yi ñi nga xam ne da nga leen di da nga jël avance bi gars yi duñ nelaw. Wallaahi loolu laa soxla. Du ma tudd tur, day yàq combat yi rek.
Zos nee na Zos.
Ah Waaw, daan na Zos, Zos champ, kon na jël Alioune Seye 2 sama père boobu.
Nee na Siteu daan na Zos.
Waaw, làmb boole na leen parce que moom moo mujjee daan Zos tamit. Waaw.
Fan yii dañoo gis benn affiche Xaadim. Muy Diène Kaïré ak Gouye Gui.
Waaw.
Combat boobu lan nga ci wax?
Waaw, Gouye Gui champion la, xam nga maa ngi koy encouragé. Vraiment champion la, ndaanaan la, di ko ñaanal moom wér tamit. Di féliciter Reug Reug aussi, champion la, xam nga bu ñu làmb boolee dañuy bëre, catégorie boobu la rek.
Bu la lamb boole kan?
Non, Gouye Gui nga wax noonu.
Ah, pour man Reug Reug nga wax, waaw.
Te léegi Reug Reug laay wër.
Reug Reug mag.
Ah, Reug Reug mel na.
Diène ko joxoon avance Reug Reug nga jël.
Ah non, ñun tamit ñun ragal nañ Yàlla ba pare, mënatuñ ragal leneen. Te non, gars yi xanaa bëgguñu ay combat yi neex. Day boole xale yi ñuy bëre. Barke Alxuraan di ñuy gis bëre bu neex, di gis xeex, di gis rayante, booy ñoo gën a xiif. Dañu boole suñu biir ñu bëre tamit. Reug Reug moo gënal Gouye Gui.
Reug Reug moo la gënal Gouye Gui.
Barke yonent bi moom moo gënal. Gouye Gui champion la, du question de dara. Mais mu xam nga mu toll nii Reug Reug xam nga ak kesaay moo xew nañ ma ko jox tamit.
Combat bu saf.
Non, combat jànq barke Yàlla. Loolu waaw, loolu am na ci droit nag, parce que grand contre petit bi tamit dafa war a dal.
Lac de Guiers la wax.
Waaw, loolu moom tamit xam nga mérité na ko. Ñun moom du ñu soxor ak ñun. Mérité na ko, champion la. Mais bu ko ñooñu nangul jël tamit ñooñu, waaw, ñu paas ma ko. Ku mën sa morom duma.
Maa ngi lay kontaan.
Waaw, maa ngi leen di kontaane, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu amateur lamb yi, di ziar ñëpp. Jaajëf. Di profité aussi sunu rakk bébé Diène, heure yi da ko fi daan fekk moom it, xam nga vraiment ñu ngi lancé appel na ko gars yi jàppale, état bi, état rek la ñuy ñaan, comme que ñoom ñoo si mën dara, nañ ko jàppale, teg ci loxo, bàyyi ko te Yàlla rek tax, parce que place ma ngi fi te xale la. Waaw, loolu lañ ciy wax daal. Jaajëf, jaajëf.
Amaan mbégte kontaan ñuy suivre. Tey ñu ñëw open press Mbagnick Kaïré, mooy frère am. Diène Kaïré, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Diène, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Fatima, di la ziar bu baax, di nuyu fii ngeen di fekk muy waa Medina, xam nga, di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak booy jógee ba Derklé, Castor, gars yi jógee fépp ñëw, xam nga, ngir teewal Mbagnick. Wax dëgg Yàlla ñu ngi nuyu ñëpp daal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu site internet aussi, di nuyu monde làmb.
Mbagnick Kaïré ak Ardo mu nekk ni micro bi. Mbagnick Kaïré ak Ardo mu nekk premier grand combat. Nan ngeen koy waajee?
Waaw, ni ñu doon waajee yi passé rek. Waaw, moom mu ngi ci, xam nga, mu ngi ci li mu war a nekk di waajal, xam na li koy xaar, xam na fi ko combat bi mën a yóbbu, comprendre nga. Léegi mu ngi ci di waaj na mu doon waaj. Li des nag teg nañ ko ci loxo Yàlla, ñaan Yàlla may ko ndam incha Allah.
Ñu dégg adversaire am mu ne benn tàkkusaan mën na leen cee boole yow ak Mbagnick Kaïré.
Waaw, loolu waxu mbër la, loolu mooy charme lamb, loolu mooy neexal lamb. Léegi Mbagnick mooy dindi loolu. Waaw, moo ñëwoon gone da nga xool rek incha Allah. Mais loolu moom waaw day neexal.
Noo gisee état physique am?
Waaw, nice nice, ah xam nga ñun si Mbagnick lañ xaw a gën a concentré wu tuuti. Waaw, moom lañ waajal ko, incha Allah indi ko, di ñaan Yàlla mu ñëw, xam nga, waaw incha Allah du ma ko daan ko xooli leneen.
À part ça, Diène ci lan la nekk?
Waaw, Diène mu ngi fi rek, mu ngi fi malgré aw ma combat, mais maa ngi toog sama ruq, xam nga, jàpp sama jàmm di xaar, waaw, di déglu gars yi daal ak staff.
Depuis ba nga bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta ba tey, Diène Kaïré ñu ngi dégg ay combat, mais combat yooyu noonu dañ koy wax ci suuf wala promoteur moo la contacté wul?
Waaw. Waaw, bien sûr, promoteur yi semaine passée rek ñu ngi ñuy contact. Ñun amuñu problème mu promoteur, mais problème mu mbër la.
Adversaire gars yi koo ci seet day laaj loo xamante ne gars yi duñ ko fay, te loolu ñun mënuñu ci dara, dañuy toog rek di xaar, waaw.
Ñu bari ne Zoss bi nga jëlul am na lum la pénalisé.
Non, même pas, déedéet, man dara pénalisé wu ma, xale laa, làmb ngi sama kanam. Man ñi ma war a bëreel ñu ngi si làmb ji, comprendre nga? Waaw, am na ñu ma war a bëreel daal ñoo xam ne man ak ñoom xel da kay nangu. Waaw, man ak Zoss dara rëccu ma, bu doon sama wërsëg du ma rëcc, waaw.
Moussa Ndoye dañ koo seeti woon, après yow nga defal benn déclaration ne non, Moussa Ndoye léegi bokkatu ci, lan moo tax loolu?
Non, loolu moom moo taxaw mu bëree pare ñu ne ko Diène, mu ne ku ko fay 150 millions bëreewu ma ak moom. Waaw, moo tax ma ne ko comme que bëreewul ak man na gars yi xooli leneen, parce que mbër yi bëri nañ ñoom ñëpp, nekkul dama leen di laaj, mais dama bëri def preuve ba dugg seen biir. Kon mu neex leen mu naqari leen, am nañ droit nag bañ, loolu moom ku ne am na ci droit. Waaw, mais waaw, bu dul moom di keneen rek, man visé wu ma benn mbër.
Yékini Junior 50 millions la doon laaj waa Sénégal Entertainment. Loolu ba mu ko déggee, ñii ne bëggul bëre, ñii ne moo ko laaj adversaire bi. Est-ce que 50 millions yooyu mu laaj jaar?
Ah bien sûr, jaadu na, Yékini Junior champion la. Waaw, mbër moom mun nañ ko buñ ko fayee 200 millions tamit jar na ko. Léegi ku ne yaay xool li la jaral. Waaw, mais tam nañuy xool situation làmb ak fi làmb toll, comprendre nga? Am na ci yoo xam ne xam nga mérite moom mérite na lu ne, comprendre nga? Waaw, mais xam nga nañu oyofal loxo yi rek. Waaw, xam nga ñu bëre, xam nga saa yi moom soxla naa bëre, yaram baa ngi xasan.
Mu am benn combat boo xamante ne muy Siteu.
Waaw.
Siteu fan yii mu génn def benn déclaration, mu ne Diène Kaïré du feesal stade bi, sama combat ak moom, mu ne xooluma quoi.
Waaw. Waaw.
Loolu boo ko déggee, lan Diène Kaïré lan la ci xalaat?
Ah non, dara, xam nga Siteu mbër la, waxu mbër la, bataille psychologique la. Ñun kenn mënuñu nelawal ci làmb. Moom yaakaar naa ne Diène rek lañ koy wax muy wax waxu supporter, mais làmb du ay lii, du politique, du élection. Non, du ay ëppale nit, preuve la. Da ngay daan diw, daan diw, daan diw ba mérité bëre gars yi. Mais bu ko jëlee teg, bu ko teg ci ay supporter, ay Diène mënul feesal fee, damay gesu Siteu. Non, mënumaa gesu Siteu, mënul génnee palmarèsam ku gën a saf Marley wala Boy Baol, mënul nekk. Waxuma la moo daan te bi ma mujjee bëre, koo xam ne moo leen daan, parce que daan mooy da ngay daan dem kanam, daanu del arrière ginnaaw. Waxuma nag làmb ak système bi léegi. Waaw, moo la, mais làmb si yoon wi rek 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 rek. Non, man su ma bañul moom waru ko bañ.
Kon da ngaa bëgg a wax ne gën laa baax palmarès Siteu?
Ah non, génneel ma ci palmarèsam kay koo xam ne moo gën a dëgër Boy Baol wala Marley. Waxuma moo daan te bi ma mujjee bëre. Amateur yi nag laay waxal, waxuma xam nga ñi supporters yi, amateur yi laay wax.
Mais bëre naag ay kuy ñooñu.
Affaire bi du wax. Waaw, bëre daan lañu wax. Bu doon bëre kay Papa Sow ñu mu bëreel, Siteu bëre wala ñoom kon du bëre ak moom. Sa Thiès ñu mu bëreel moom kon du bëre ak moom. Làmb du foofu, preuve la, ñaari xale war a bëre. Waaw, soo am looy dute.